وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp ci Yakhine TV, ñu ngi dellu si waat di leen siyaar bu baax ci shahru Ramadan al mubarak, di si siyaar mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp, di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam tey moo toog ci jataayu sëriñ bi, alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim. Di siyaar bu baax sëriñ am ni Moodu Mbend Fall mi tey sa borom dogal mu toog ci jataayu sang bu tedd ba, jàmbaar ja di Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Waaye di siyaar bu baax suñ lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinu al mubarak seydil alamina turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam te dëgëral ko bu baax, defal ko tamit ñaari rakkam yu tedd yi topp ci moom, muy soxna Salmaan Aydara bintu Muhammadul Mahdi Abdullahi al yaqin al mubarak ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadu rasulillahi al yaqin sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Yàlla sama borom sàmmal ñu leen bu baax. Ñi ngi nekk nag di wéyal liggéey bu mag bi nga xam ne si ndigalam moom soxna Saybata Aydara, muy fulkul mashxuun al maxzuun bi nga xam ni waajuróom mu tedd bee ko fi bàyyi, ñu di ko baaxee mbindeef yi si weeru màgg wi. Fulku nag 1924 si la Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin yëkkati si genn xasida gu ñuy wax fal YouTube ala kulli habdin, nga xam ne moom la ñu ubbee saa su nekk, jébbaloon ko Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi say wax ni fa kullu man haraba minni bi hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi li anni ma niltu xayra taslimin fala nafxa li bi xayril islaami yakunu man laysa lahu tawbatu yakun lahu alxusraanu wal kurubatu wa tawbatu man laysa lahu maxna fa tawbatuhu nadamatu wal xusraanu wa kullu man waxana fi tawbati fa xismatuhu mubashiratun bi rabbi bi barakati xaaidina hamidina lil huda ila xaalixina rabbina afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxalaxa turan bina amaanu man tayaqna bina naafixatun xusraana man kafara bina xaadiratun amartukum subla rashadi taabiha wuufi lahu alxaafiyatu yaxfir lahu jaaxirati bil waasixati jannatuhu aliyatun xaadiratun kaman lahu rashadul mustaqimi bi rahmatil xaalihin alxazimi lillahi almulku wal xisamu nuxiltal abda bil karami abatum rabbana wal baari li annahu yumiitu wa yuxyi bi xuburikum yafalu ma yashaau li mulkihi yafalu ma yashaau da'awtukum ayyuhal baraya lillahi wa rasuli fil baraya katabtuhu min al hijri wamsashin liman bihi tuhibbul haaji nafsi. Loolu ko tedd ki jébbal Cheikh Ibra, mun ko wax ji rëy na lool te sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba sama sang ba war koo gis. Kon si la Cheikh Ibra joxe ndigal di xasida gi dañ ko suul, si lañ gas ba mu xóot ñu daal di suul fal yutub ala kulli habdin. Biñ ko suulee nag yàggul sa borom daal di wàcce balaa loolu faat lu bëri ba loolu buur nopp Cheikh Ibra, mu wooluwaat Mouhamadou Abdoulahi ba mu ñëw, mun ko Abdoulahi, mun ko Faal, mun ko li nga suul lu mu, mun ko mag kenn du ko wax la ba noppi di ko suulloo. Cheikh Ibra ni ko nañ ko waqi ba daj ko ñu sotti si ndox. Bañ demee daal di waqi ba daj xasida gi fal yutub ala kulli abdin, ñu daal si sotti ndox, balaa bi daal di doog a dal. Cheikh Ibra nag ni ko muñal, sëñ Bamba dese na ko 3 at ndax lii war koo teg bët. Moo tax bi ñu demee si jeexatul xasida gi mu ni katabtuhu minal hijri yi wamsa sin. Kon si gàddaay wamsa sin dëppoo ak 1927 Kon si la ko yeesalaat ñeel nag si képp koo xam ne nee na bëgg ngaa jubal sa bakkan. Bi nga xamee ni nag wam sa sin jàll na, si la Cheikh Ibra jox ko ndigal ni ko nag mën ngaa wax, wax jot na, ndax Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin wax na ak àdduna si ñetti fànn. Ba si njëkk mooy si wam sa sin, booba mi ngi am 46 at. Del siwaat waxaat ak àdduna si tam sa sin, boobu mi ngi am 49. Waaye del siwaat waxaat ak àdduna si jan sa sin, boobu mi ngi am 53. Wam sa sin, tam sa sin, jan sa sin. Waaw, kon si ñetti app yooyu si ndigal boromam si la borom barab bu tedd bi wax ak waa àdduna. Kon nee na mboolem samay wax yi yëpp muy Fulkul Mashxuun, nga xam ni turu téere bi sa borom subhanahu, sunu borom subhanahu wa taala moo joxe turu téere bi. Wa zalikal kitaabu huwa kaamilun mutakamilun min rabbil alamin la wax. Kon nee na téere bi lu mat la te matale. Fulkul Mashxuun dafa mat te matale, waaye dafa bàyyi ko fan la bàyyi ko? Si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bàyyi ko si kenn lu dul si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ila Muhammad rasulillahi al mahdi lil alamin. Bi mu bàyyi ko si Yàlla nag, dafa wàcc si jëmmam ji di Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, di mahdi dëgg-dëgg lil alamin nag ñeel mboolem mbindeef yi yëpp. Waaye nee na mbooleem samay wax yërmande la, mbooleem samay wax aw yiw la, mbooleem samay wax ak njot la sax àdduna ak alaxira. Moo tax di ko déglu, di ko teewlu, rawatina si weeru tedd wi, moom la soxna Saybata xam daan ni nañ koy jël di ko génne, di ko jàng, nit ñi di ko dégg. Amaana képp koo xam ne dégg nga si benn araf wala nga dégg si baat, mën na nekk sa texe àdduna ak sa texe alaxira. Ndax nee na te Fulkul Mashxuun dëgg-dëgg weesuwul ñett yi, muy alquranul karim ak waxi boppam, muy wax yi nga xam ne moom la sama borom wàccee fi moom te Seydina Jibril indi ko, mu tuddee ko Fulkul Mashxuun, ak madduxu rasulullahi bi xatti Cheikhu Ahmadou Bamba. Bu dee madduxu rasulullahi bi xatti Cheikh Ahmadou Bamba nag mooy xasaayid yi. Kon ndekete Fulkul Mashxuun yu jàng si ñu ñetti wax la: alquranul karim, wax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Fulkul Mashxuun waxi Muhammadu rasulullahi al mahdi Abdullahi al yaqin, ak madhu rasulullahi di xasida Sëriñ Tuubaa yi, di xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Borom barab bi nee na ñett yooyu ñooy Fulkul Mashxuun. Nee na ñetti kàddu yooyu di duru ñett, nee na benn dong la, te nee na duñ taqali ko jëmmam ba mukk. Wa ka annaha laa tujaawis shaxsi abadan, nee déet ñu tàqali ko sama jëmm. Kon moo waral saa su nekk barab bi ñu fi sàkku ku fi jàng alxuraan, ñu fi sàkku ku fi jàng xasida di ko dundale. Kon fulku wax ju rëy la, wax ju diis, waaye wax ju barkeel, waaye wax ju set wicc. Nga xam ni borom barab bi, bi nga xamee ni mi ngi koy jot, jotu ko ci benn jataay, ni alxuraan wàccee noonu la wàccee fi moom. Te Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko indil, daan ko fekk fii di ko wax yu. Su ko musaan di wax yu nag, nañu mën a xamee ni ñëw na, day ñaqtooy xepp, ndax diisaayu kàddu gi, diisaayu message bi, da ngay gis yaram wi ni muy soppi ko bu ñaqtooy xepp. Bu ko defee lañ ko sax du ko fàtte. Si la woon ak Sahabatul Kiram ñu ko doon bindal, muy sunu maam Seydina Ababacar Ngom, sunu maam sëñ Gora Ba, sunu maam sëñ Alioune Ñaan, ñii ñoo ko daan bindal Fulkul Mashxuun, muy téere bu tedd bi nga xam ni tey doomam ji joxe na ndigal ngir ñu di ko jàng si weeru koor wi, ngir mu nekk yërmande ñëpp. Ndax borom barab bi nee na téere la boo xam ni benn téere la képp àdduna ak alaxira, Fulkul Mashxuun. Wax nañu tamit mbooleem njariñ yi yëpp mi ngi doxuñu si biir téere boobu. Sëñ Alioune Sène démb mi ngi koy fàttali bi soxna Saybata seetee sëñ Massamba Ndiaye borom ndigal, nekkoon taalibe Cheikh Ibra, lam njëkk a wax soxna si dana ko: "Ana sa téere baay ba?" Soxna si ne ko: "Téere baa nga fa." Mu ne ko: "Jëlal téere bi nga war fasu ndigal, wan ko jaam ñëpp, ndax seen texe àdduna ak alaxira si la ko sa borom def." Waaw, kon téere boobu nag moom lañ fas yéene incha Allah si weeru koor wi, saa buñ ko sa borom mayee, ñu di si jàng ay ayaat, ndax ay ayaat la, du ay abyaat, ay ayaat la comme alxuraan ay ayaat la, Fulkul Mashxuun ay ayaat la. Waaw, ba tey ku tedd kaa ngi ko tuddee Furxaanul Xazim la ko tuddee.
Kon am na ay turi tur la am, waaye turam yooyu yëpp nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo wàcce téere bi fi moom, moom moo joxe turu téere bi. Kon si barke Fulkul Mashxuun, barke shahru Ramadan, daraja Muhammad Rasulullahi Mahdi Abdullahi al Yaqin, Yàlla saa Borom defal ñu si ay tawféex yu yaatu. Mboolem ñi koy dégg tamit, Yàlla nekk seen njot àdduna ak alaxira, nekk seenu mucc, nekk seen ak pexe. Ndax borom barab bi dani sama xol dafa fees dell ak yërmande, dafa fees dell ak jàmm, dafa fees dell ak yiw ñeel mboolem mbindeef yépp. Nee na bu ma sañoon kenn du dem sawara di jaaree fi man. Nee na bëgguma, bëgguluma sawara kenn. Waaw, kon nag la mu wax tamit, la mu tëjee si Fulkul Mashxuun ni bu fekkoon damaa ñëw daaru duniyaa, bu fekkoon damaa ñëw daaru duniyaa ba dem te waxuma, nee na su boobaa musiba bu màgg a màgg a màgg a màgg dina wàcc sow jant. Mu ni kon na ngeen sant Yàlla si sama ñàkk a noppi. Kon mooy Fulkul Mashxuun. Kon si lañ jàngende, si lañ xamee ne kon di jàng Fulkul Mashxuun day dàq loolu ñuy wax musibatu daare ni, muy musiba àdduna ak alaxira. Musiba àdduna ak alaxira, fu ñuy jàngee fulku loolu dafay dàqu. Ndax waxoon na ne bu fekkoon woon samay wax wàccul, kon saw jant dinañ dajeek loolu ñuy wax musibatu daare ni, muy musiba bu màgg boo xam ne àdduna ak alaxira. Yàlla na sama Borom fegal ñu ko, fegal ci mboolem mbindeef yi yëpp. Kon di jàng Fulkul Mashxuun dafa nekk loo xam ne waajib la ngir yërmande mboolem mbindeef yëpp, ndax sama Borom da ko yónni ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni lu dul nga nekk yërmande si mboolem mbindeef yëpp. Kon suñu yërmande la àdduna, suñu yërmande la alaxira. Waaye dam ko waxee tamit daañ ni yërmande laa si mboolem ñi nga xam ne ñi ngi si kaw suuf, waaye yërmande laa tamit si mboolem ñi nga xam ni ñi ngi barsàq. Si la wax tamit ni képp koo xam ne indil nga ma xam-xam, xam-xam bu bàyyi ko si Yàlla boo xam ne weddi na ma, borom barab bi neen su boobaa dinaa tuub tuub gu gaaw, dinaa tuub si sama boroom, dinaa tuub si sama dund, waaye dinaa tuub tamit sama faatu. Xoola, xoola, xoola wax ju kawe jooju, xoola seet googu. Képp ku ma indil xam-xam bu bàyyi ko si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boo xam ne weddi na ma te muy dëgg, nee na su boobaa dinaa tuub si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala tuub gu sell, dinaa tuub si sama dund la sa des, waaye si sama faatu tamit dinaa sa tuub. Wa man lam yatub lillahi fi shaxsi inni tubtu lillahi tawbatan nasuhan, la borom barab bi wax. Wa man taaba lillahi fi shaxsi inni tubtu bi rabbi. Wa man lam yatub lillahi fi shaxsi inni tubtu lillahi tawbatan nasuhan. Képp koo xam ne tuuboo si Yàlla sama jëmm ji, nee na man de maa ngi tuub si Yàlla tuub gu sell. Moo tax li mu ubbee Fulkul Mashxuun muy fal yu tub ala kulli abdin, tuub ñeel na bépp jaam. Fa kullu man haraba minni, borom barab bi dani fa kullu man haraba minni li hubbillaahi, képp koo xam ne yaa ngi may daw te daw gi dara waralu ko lu dul bëgg gi ma bëgg Yàlla, fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi, kooku muñ naa ko, muñ naa ko ba faaw te dëgëru na Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, li yaani maa ñiltu xayri taslimin fala nafxali bi xayril islaam yi. Kon léppam lislaam la. Waaye nag yakuna man laysa lahu tawbatu yakun lahul xusraanu wal kurubatu. Ki nga xam ne nekk na si kaw suuf te du tuub, amaana dina perte, dina am ay jafe-jafe. Kon Yàlla nañ sama Borom faj suñu aaju te yéwénal suñu mbir àdduna ak àllaaxira. Lii dañ koo tàmbalee, waaye nag ñu ngi doog dugg léegi bu soobee Yàlla léegi si njàng mi. Bu ko defee baaxee ko mboolem mbindeef yëpp, ñëpp dégg ko, mu mën a nekk seen texe àdduna ak àllaaxira. Allahu azza wa jalla taala al muhit fa min Muhammadul Mahdi nabil huda wa inni xultu li jamihi ahli dunya inna haali wa sha'ni shay'un azimun fi dunya wal axirati wa man kafara falyaxlam anna man kafara alxaqa min Allahi taala huwa daxilun min alkazibin wa man axaza alkaziba xata mata daxala naara wa huwa zalimun li nafsihi. Innani Muhammadu rasulullahi qultu lakum wa man kafarani wa yaxusu xayra llahi taala fa huwa min alxaasirina fi dunya wal axirati. Ayyuha alkufaru faxlamu anna kufrakum wa ibaakum lam yujib tarku ma qadara Allahu taala fi abdihi. Wa man kafarani falyatlub rasulan xayra rasulillahi, li anna Allaha taala jaxala shaxsi Muhammadul Mahdi wa rasulillahi, wallahu la yuxlifu almihaad wa xalaqa llaahu wa xalaayiqa baxda xaadiri wa zalika zaman wuddi shaxsi Muhammad rasulillahi wa huwa xaatimu nabiyina fi dunya wa imaamul mursalina fi l-axirati wa haadihi lam yakun bi kaydin wala duwaa'in وليس للحروف ولكن قدر القادر العزيز الجبار كما شاء، وهو الله رب الخلائق. وأرسل محمد عبد الله نبي الهدى المهدي في قرية تيس جانقين. الله عز وجل تعالى المحيط قال نبي الهدى وخاتم النبيين في الدنيا وإمام المرسلين في الآخرة، وهو محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما. وذلك هو المهدي، وإن لم تعرفه هو محمد عبد الله اليقين المبارك الله الشريف، هو محمد رسول الله وهو المهدي، وهو قال لجميع الناس في عام دنشش: سألتكم فبأي شيء تأخذون حتى كفرتم عني مثل ومسس إلى عام دنشش، وإني ما تركت دعوتي فيكم ولا أنتم أجبتموني ولا ينظروني لكي تعرفوا ما عندي، وأنتم لو تقلون لنظرون أنا درجة المهدي وخبته وقدرته، ثم تقلون أن هذه الأشياء ثلاثة لا تجب في أحد غير محمد رسول الله. ثم أنتم تعلمون أن الكذب لم يخرج من فم رسول الله، وهم عليهم علم أن محمد المهدي هو محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خاتم النبيين في الدنيا. أما أنتم لم تعرفوا أن خاتم النبيين كان في الدنيا وهو محمد المهدي. يا أيها الناس فاعلموا أن أنتم كفرتموني فلا توسوسوا أنكم أنتم الخاسرون. يا أيها الناس فاعلموا كل من كفرتني فإن لم تفن النار أنت لم تخرج منها، لأن شخصي لولاه ما خلق الله شيئا، وشخصي كل من توسوس أنه محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ولم تطوه فلا توسوسوا أنه كنت من أهل النار، ولن تخرجوا من النار أبدا حتى فنيت نار أنت خالد فيها. يا أيها علماء العروف، إن محمد عبد الله اليقين المبارك المهدي، سألتكم بأي حال تأخذون حتى تكفرون المهدي، وأنتم تدعون العلماء في أنفسكم، وأنتم ترونني جهرا وسمعتم قولي وترون الفعل جهرا، ولم تعرفوا أن هذا شخص لم يكن في الناس قبل ما قلت لكم. وأيضا إن محمد عبد الله المهدي سألتكم كيف حالكم في الدنيا والآخرة، لأن الله جعلني محمد رسول الله وجعلني المهدي، لأن الله جعلني محمد رسول الله وجعلني المهدي، لأن الله جعلني محمد رسول الله وجعلني المهدي، ولا لأحد منهم رسول خير محمد رسول الله، وما لكم المهدي الآخر خير المهدي الله وهو محمد رسول الله. وإن أنتم كفرتموني كيف كيدكم غدا؟ يا أيها قومي أفلم تروا إباءهم في الشخص ونصارى ولا هم يفسدون في الله مني حتى كانوا جميعهم بكيد الفساد وقول خبائش ولا معنا أبدا في كل فن. ولو أنتم تقلون لخفتم ربكم في ذلك، لأني ما نلت من يكفيني شيئا من شر الناس، لأني ما نلت من يكفيني شيئا من شر الناس، لأني ما نلت من يكفيني شيئا من شر الناس وكيدهم، فكفايتي عند رب العالمين. فسببي فذلك يجب عليكم تقوى الله في حالي وإجابتي لنفسكم. يا أيها أهل زماني إن محمد عبد الله اليقين المبارك، يا أيها أهل زماني إن محمد عبد الله اليقين المبارك، يا أيها أهل زماني إن محمد عبد الله اليقين المبارك المهدي في تيس جانقين، دعوتكم بإذن الله تعالى الكريم، وإني لم أركم حتى الآن ولا خلامكم، أما أنتم عندكم رب خير الله، وإن أنتم لم تنالوا خير الله فخوا أنفسكم من عذاب الله منكم وتأتون عند لله، وإن كان لكم ما تعبدون خير الله فلتتركوها إن لم تكن من الخاسرين. يا أيها علماء العروف فاعلموا إن لم تجيبوني مع جهلكم فلكم النار قبل موتكم، وإن تموتوا فيدخلكم الله نارا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين، وما على الرسول إلا البلاغ المبين، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وأنتم أيها الناس أفلم تروا نجاة المتهمة وأنتم كنتم عدوا لي ولا يخفزني فيكم حتى أنتم تحجزون في كل من طلب الخبائث مني أو نويت الفشاء في الشخص الله أبا جهرا، وأنتم لم تعرفوا ذلك إلى أنتم خاسئون في كيدكم لإبائكم وكفركم، ولم تعرفوا أن الله ليس معكم أبدا. وأنتم أيها علماء العروف وجاهلهم إن اليقين قلت لكم فستندمون اليوم إلى غد، لأن الحسد والكبرياء لا تعبد الله أبدا، ومن أراد يعبد الله بعبادة الحق فلتخرج نفسه من الحسد والكبرياء وإباء إذن رب العالمين وكفر الحق، ثم يدمي بترك الكذب وكل من لم يجب على المكلف وجعل ذلك لله باسم من جعله مقدما في العالمين. يا أيها الناس فاعلموا أن الخسران لمن كفر أوليائه في زمان أخرى من دحيا محمد المهدي، وإن محمد عبد الله المهدي سألتكم من كفرني أينما اتخذوا لنفسهم حتى يجب الكفر المهدي، وإن كان كفر الحق في قلبه فلا عليه شيء له سوى النار. ومن لم يأتني آيات مبينا قبل موته بعد هجر فستعلم أن رب الخلائق واحد ولا لعبد رب خير الله، والكيد لله لا فعل ولا قدرة إلا الله. وإن محمد المهدي سألتكم أينما ترجون في أنفسكم حتى يجب الكفر محمد رسول الله المهدي فيكم، وأنتم لم تعرفوا أن الله واحد لا إله إلا الله، وله ترك والأخذ، فلا شريك في الملك والملكوت لأحد، وهو قادر بكل شيء عليم بما تكتمون لخبير بما مدى من أفعالكم، جزاء بها وله أجر عظيم بعد جزائه، ولا هو في سنة فقران، وهو من إذا أراد شيئا بكون أو عدم فقال لذلك كن فيكون ذلك كما يريد. وهو قال لي عبد الله هو المهدي، وهو قال لي عبد الله هو المهدي، وهو قال لي عبد الله هو المهدي. والمهدي لم يكن في مكان آخر خير عبد الله، والمهدي لم يكن في مكان آخر خير عبد الله. هذا عبد الله، هذا فقط هو المهدي. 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 وقال أقمت نبيا وأقمت بنائي، وبعد ذلك فقال أنت كنت تقوم ويعطوني بعد ذلك شيئا، ثم قال لي لم تقدر بك شيء بضر وأنت تفعل كل ما شاءك، والله رب العزة والجلالة. كل من كفرتني فخسر له في الدنيا والآخرة، والله رب العزة والجلالة. كل من كفرتني فخسر له في الدنيا والآخرة، والله رب العزة والجلالة. كل من كفرتني فخسر له في الدنيا والآخرة. وإن اليقين سألتكم أي من كفرتني أي شيء سوف تخلو هنا وفي أخرى، لأن جميع الدنيا الله أعلم حالي، لأن جميع الدنيا الله أعلم حالي، ولا جميع أهل زماني أن الدنيا فن، والمهدي بلغ وقته وخطر جميع مثله وتم خدته. ثم مئة الرابعة إن المهدي ولدت معه حتى متماثلا حتى بلغت 54 سنة، لأني ولدت بأول سنة في المئة الرابعة بعد 1000 سنة، لأني ولدت بأول سنة في المئة الرابعة بعد 1000 سنة، لأني ولدت بأول سنة في المئة الرابعة بعد 1000 سنة. وأنتم فاعلموا أني محمد عبد الله المهدي، وأنتم فاعلموا أني محمد عبد الله المهدي، وأنتم فاعلموا.